Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa daara sopp Serigne Saliou Mbacké, seen mbokk Abdourahmane Sarr moo dellu siwaat ak yéen di def ak yéen ay waxtaan comme ni ñu ko daa defee, waxtaan yi nga xam ni moo jëmoon ci xasida yi. Di ñaanal ngeen ñaanal, di leen ñaan ngeen ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu jàmbar ji, suñu borom yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem. Serigne Cheikh Saliou mii nga xam moo ko fi nekkal, suñu borom dëgëral ko, kattanal ko ak mboolem ay rakkam ak mboolem donga ba naal bi mu am ci liggéeyal Serigne Touba, suñu borom may ko mu yeggale ko. Ñu ñëw ak yéen nag ci xasida yi ba tey, mel ni doon nañ fi leeral xasida gës bu fi mu ne ñu ngi bëgg a dugg ci xasida mawaaxibu, comme ni ko sas bi ni mu ko topp loolu nga xam boo seetee gës bu mooy nekk ci kaw, mawaaxibu topp ci. Ñëw ci mawaaxibu nag. Mawaaxibu nag ñu bëggoon cee leeral ñaari daaj yoo xamante ni moo ëpp ci li ñuy jàng ci njàngu mag ñi, muy mawaahib bi nga xam ne ñu ngi ko jàngoon 71 1971 kër Soxna Faati Dia, ak mawaahib bi nga xamante ni ñu ngi ko jàngoon 1978 kër Sëñ Abdoulaye Jaxate. Ñaari mawaahib yi ñu mel ni ci ñu mel ni air yi, ñaari air la yoo xam ni dañoo wuute lool, dañoo wuute lool ba pare am ak sew-sew lool nag. Ñu fas yéene woon ci am luñ ci leeral rek kem sunu dégg di dog ngant it. Mbooleem koo xam ni yaa ñu gën a xam li ñuy wax rek, ñu ngi lay jéggalu te xam ni dañoo jubloo jàng ci lii ñuy wax, di ñaan ku ci am lu ko gën a leeral nga ñu koy baaxee, ndax laabirante lañ ci jublu. Waaw, mu mel ne mawaahibu bi ñaari air la. Dañuy njëkk a jàng mawaahib bi nga xam ne mooy kër Sëñ Ablaye Jaxate. Buñ ci defee ay bayit, ni ñu ko bëgg a tëralee mooy buñ ci riimee ay bayit bàyyi, daal di riim ci sëñ Soxna Faat Ja ay bayit, suñ paree daal di wax ci suñu xalaat. Mawaahib bi nag boo koy daaj, maanaam li gën a not nii, li ci gën a li lay gën a gaaw a dugal ci daaj bi moom mawaahib bi kër Sëñ Ablaye Jaxate mooy nga daaj ko ci yaxum njàng mi, dana gën a mën a indi, ndax boo xoolee daaj bi ñëwut, waaye boo ko daajee ci yaxum njàng mi rek ci lay gën a mën a ñëwee, nga gaaw a dugg ci air bi. Da ngay def nii: Bismil ilahi yanmuluhay bila manahi walantihay. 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 Mel ni Sëñ Ablaye moom noonu nga koy daajee. Su ko defee ñu daal di def Soxna Fat Ja, boo koy daaj dangaan bismillahi yanmuluhay bila manahi walantihay. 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 Mu mel ni benn bayit bi nga xam waxtaan ci ñaari air yëpp mën nañ cee jàngale kem liñ bëgg a jàngale lépp, mën nañ ko cee leeral. Mu mel ni soxna Faat Ja, gis nga boo koy daaj, daaj bi day xaw a taxañu. Bismillaahi, boo defee noonu mooy ci ngay gën a gaaw a duggee ci daaj bi. Su ko defee nag moom Sëñ Ablaye boo ko daajee ci yaxum njàng mi ci lay gën a gaaw a ñëwee. Waaye li ci am solo mooy riim bi, riim bi nga xam ni moom fu moo leen wutale mooy Sëñ Ablaye boo koy jël seen jëlin bokkuñu. Sëñ Ablaye boo koy jël maanaam ci suuf nga koy jëlee. Bismillaahi, da ngay jël ci suuf ba pare way.
Bu dee Soxna Faty Dia ci kaw nga koy jële, waaye Sëñ Ablaye boo seetee ci suuf nga koy jëlee. Da ngay gis ni mu ne bismil ilahi yan muluha i, noonu mooy riit bi nga xam ne bismil ilahi nga foofu dafa am tonni bu am solo bu fa am, mooy bismil i, loolu dafa am solo. Bismil i, fokk nga def ko noonu ba pare doo fa taxaw nag, ndax boo nee bismil i la, boo ko xàjjalee rek njàng mi day diib. Léegi doo ko xàjjale, waaye dafa am benn taxaw boo fay taxaw boo xam doo ko xàjjale. Bismil ilahi, da ngay tonni rek jóg. Yan muluha i, deuxième xàbb bi noonu lañ koy jànge. Yan muluha, da ngay mel ni ko ha i, da ngay mel ni ko fa taxaw. Yan muluha i, loolu mënu see ñàkk. Bilaa manaahi da ko am. Bilaa manaahi, foofu naahi. Waaye li ci am solo mooy bilaa manaahi ji, ñoom ñaar fa lañuy gën a xàjjalikoo, ndax bilaa manaahi sëñ, bu dee maayub sëñ Ablaye bi, bilaa manaahi ca miim nga ngay tàmbalee way. Bilaa mana, bilaa manaahi, gis nga ma miim gi ngay way. Bilaa manaahi walantihay. Moom noonu lañ koy way, dafa may xàjjale, dafa may xàjjale yoo xam ne da ci am. Tey booy doog a jël bayit bi, bayit booy jël ci rim bi rek da nga koy tonni. Bismil ila, dafa ànd ak way yu metti. Laa, bañ def bismil ila, doo continuer. Laahi yan moluha i bila mana i walantihay. Moom noonu lañ koy riime boo keroog muy jeex. Bu dee sëñ Ablaye bi la, sëñ Soxna Faty Dia bi la, da ngay gis ni riim bi ci kaw lay jóge. Bismillahi, du def bismil, du ko def bismillahi, te lu am ay way xàjjale yooyu ma doon wax ci Sëñ Ablaye du ko am, moom yëpp day continuer, ay continuer rek. Bismillahi yan moluha i, boobu daa war di gàtt, xab boobu warul di gudd lool. Yan moluha i bila manahi walantihay. Bismillahi yan moluha i bila manahi walantihay. Nga xam seen xabbu, ñoom ñaar seen xabbu bu njëkk dafa am wute. Seen Soxna Faty Dia lay def bismillahi, nga xam moom laa gi day xëcc rek, laahi, bokkut ak ki nga xam day way laaj. Ñoom ñaar lu leen wute, kii moom day way laam, bismillah, moom da koy way. Kii nag kii moom day xëcc laa gi rek, moom day xëcc laa gi rek. Bismillahi ak bismillahi du benn. Boo ñëwee ci ñaareelu xab bi tam noonu la, ndax sëñ Soxna Faty Dia bu defee bismillahi yan moluha i, foofu da koy gàttal. Waaye bu dee sëñ Ablaye la, yan moluha i, ha i day génn. Bu dee Soxna Faty Dia troisième xab bi moom danaan bila manahi, bila, moom laa gi lay woy ba pare day continuer bila manahi. Bu dee sëñ Ablaye la, miim gi lay woy ba pare daal koy wàccee. Bila manahi ak bila manahi du benn. Bu dee walantihaay, quatrième xab bi, bu dee Soxna Faty danaan walantihaay, sëñ Ablaye nag day mel ni lu fa taxaw, walantihaay da koy baaje, walantihaay ak walantihaay. Kon ñoom ñaar loolu mooy seen différence, kii day way waaye kii day continuer. Soxna, première xab bi gis nga ni ko sëñ Ablaye di jëlee dafa am solo. Boo ko takkee mooy tax nga mën cee yàgg. Boo ko dul fàtte lu bari rek dana baax, ndax boo ko dul way rek da ngay bàyyi daaj bi. Boo dul def bismil ilahi rek, foofu moo lay dugal. Bismil ilahi yan moluha i bila manahi walantihay. Bismil ilahi yan moluha i bila manahi walantihay. Noonu mooy riimu sëñ Ablaye. Bu dee Soxna Faty Dia, bismillahi yan moluha i bila manahi walantihay. Bismillahi yan moluha.
Bila manahi wala intihaayi. Ñoom ñaar loolu moo leen wutale. Kon wàllu rim bi moom noonu, su ko defee dinañ ñëw ci yëkkati bi incha Allah.